سان إلهي بالمناجات وبدل أمنايدي أنهاتي سان إلهي بالمناجات.
Ahaasani albaaxi min alsheytaani fi kulli majlisin wa fi l awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa sukkuuri lil maliki rahmaani wa shakkuuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya washkur bihi almuqaddamaati rabbiya washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barke Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mbooleem ñu nuy topp ci jotaay bi nuy ànd ak yéen, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital nag ci nuyoo beeg siyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba yeggale mbooleem naal yi mu naalal lislaam ji, naalal ko it sëriñ bi. Noonu it lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ Saliou ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp. Moo ngi koy ñaanal it képp koo xam ni yaa ngi sol saw daal ngir lislaam ak foo mën a ne, tey ñaan jàmm it ci réew mi. Noo ngi leen di nuyu nag te di leen siyaare tey santaat sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam, waaye di ko sant yi ci yéen mbokk taalibe yi nga xam ne tey jii seet si ngeen nu ngir nu def aw waxtaan ci jëmmi sëriñ bi ak ci mbindam muy xasiidaam yi. Rawatina nag thème bu am solo bii nga xam ne moom ngeen tànn, muy lu ko mate sëkk, muy waxi sëriñ Tuubaa ji mu wax ni xasiidati faaxat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayral maraam. Sama genn xasiida, xasiidati ndax mufrad la, faaxat kawe na, tiim na, xasaida mboolem xasaayid ya ndax jamxu la, alkiram ya di way tedd te bàyyi ko ca way tedd ña. Maanaam sama genn xasiida man Sëriñ Tuubaa gi nga jàpp ne moo gën a gàtt ci sama xasiida yi, soo ko tegoon ci balance jël yeneen xasiida yu tedd yépp teg leen ci beneen balance ba mu wat leen féete leen kaw. Wax ju rëy jooji nag di wax joo xam ni kenn mësta wax lu ni toll ku dul Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, waaye kenn dootu ko tollanteeti it ku dul Sëriñ Tuubaa. Mu bokk ci ay jagleem yi wane kàttanam, di wane wéetal gi ko Yàlla wéetal. Bu ngeen tànnee loolu yi ñëw seet su ngir waxtaan ci, dana ci sant Sëriñ Tuubaa ci jëmmam, waaye di ko sant gi ci yéen ñim sababe loolu yi. Xam naa sax daa fekk ne daa jëm ci xasiida yi rek, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa jëm boppam lépp noonu la mel. Mbirum Sëriñ Tuubaa lépp noonu la mel. Dafa wax ne wala yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Yàlla ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf maa jiital man Sëriñ Tuubaa ba ma jiitu lépp, jiitu ñëpp ne ca kanam, ndax la xat sabaxtu falaa yafqa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Ni ma jiitale nag ba ma jiitu lépp ak ñëpp, noonu la jiitale sama mbir yëpp. Mbiri Sëriñ Tuubaa yëpp wuute nag mbirum keneen ku dul Sëriñ Tuubaa. Ni mu wuuteeg ñëpp ci boppam, noonu la doomi Sëriñ Tuubaa wuuteeg doomi ku dul Sëriñ Tuubaa. Waaye it noonu la dongay Sëriñ Tuubaa wuuteeg dongay ku dul Sëriñ Tuubaa. Noonu la dëkki Sëriñ Tuubaa wuuteeg dëkk yu dul yooyu Sëriñ Tuubaa. Waaye mbindum Sëriñ Tuubaa it noonu la wuuteeg mbindum ku dul Sëriñ Tuubaa. Kon lépp Sëriñ Tuubaa noonu la ko Yàlla def. Waaye nag tey dañ ciy jël genn te muy xasiidaam yi, rawatina nag thème bu am solo bii di xasiidati faaxat xasaidal kiram. Wax jooju nag day wax ju rëy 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 joo xam ni ni Sëriñ Tuubaa rabbee wax ji rek da nga ciy njëkk a yëg ne wax ju rëy la. May wax nag ni waxtaane wuñ ko ngir layal ko, déedéet, ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax ni mu ko waxee, ko am tawfiix yi gëme ko noonu noonu rek la demee, ko amul tawfiix ga itam noonu rek la demee. Wa innahu jaxala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Kon waxtaan yi mooy laabirante ci ak jegeel ko ba gën koo mën a yomba jariñoo kay, waaye du layal ko ndax moom lam wax layu na ba noppi. Bu ko defee nag wax ji gëm ko ak nangu ko mooy dëgg-dëgg tawxiid, ndax li muy firi mooy gëm dogalub Yàlla, waaye li muy firi mooy nangu mayug Yàlla. Ndax wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu sul fadli azim inna Allaha faxaalun lima yurid. Yàlla moo yor ngeen lam di ko jox ko ko soob, Yàlla yi mooy dogal lu ko neex.
Te Sëriñ Tuubaa soob na ko mu def ko nii, defal ko lii. Boo ko doon jéem a firi nag, dafa mel ni sëriñ bi dafa wax ne xasiidati yi sama genn xasiida faaxat kawe na, tiim na xasaida xasaid ya alkiram ya di way tedd bàyyi ko ca way tedd ña. Xasaidal kiram nag du n'importe qui. Xasaidal kiram loolu dafa dolli poids wax ji, ndax Sëriñ Tuubaa waxul rek sama xasiida tiim na xasaayid yi rek, déedéet. Xasaidal kiram bokkut ak xasaayid gudul xasaidal kiram. Ndax lan mooy xasaidal kiram? Mooy xasaayid yi nga xam ni dañuy xasiida yu tedd. Lu tax? Mooy ñi ko def dañuy way tedd. Ndax alkiram mooy ñi féete kaw ci mbindeef yi. Alkiram mooy ñi ci ëpp daraja, waaye ñooy ñi ci gën. Te nit na mu toll ci darajaam ak maqaamaam, mbindam noonu lay toll, waxam noonu lay toll. Ku bokk ci alkiram xasiidaam na muy toll ca Yàlla daa bokkut ak ku bokkul ci ahlul kiram xasiidaam na muy toll ci Yàlla. Te loolu Alxuraan moo ko saxal, ndax ñi gën ci mbindeef yi mooy alkiram, te mooy groupe bi Yàlla sélectionnel boppam, tànn leen, def leen nu gën, defal leen teraanga jëm leen defal. Nga xam ne du sax ay nit dong, waaye ay malaaka sax danañ ca bokk. Ndax allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas inna Allaha samihun basir. Moo tax Alxuraan ni inna akramakum indallahi atqaakum. Inna xarfu tawkiid la. Dëgg-dëgg ñi gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ñi gën a ragal Yàlla fi yéen. Te baatub akramakum nag ci la alkiram génne, ndax al akramu ak alkiram même baat bi la. Akram day afxaalu tafdil, waaye alkarim di ismu faaxil mi, alkiram di jamxu rek, waaye ñoo bokk benn masdar, benn yax. Moo tax képp ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a bokk ci alkiram. Kon képp ku la ëpp daraja ci Yàlla kon moo la gën a bokk ci alkiram. Moo tax alkiram jëm boppam sunu borom da leen di taggal boppam ci alquran. Dégg nga, fa man shaa dakarahu fi suhufin mukarramatin marfuhatin mutahharatin bi aydi safaratin kiramin bararatin xutilal insaanu ma akfara. Ca suuratu Takwir gis nga kiraamin barara, way tedd ñu baax ña. Niki noonu itam da nga dégg kiraaman kaatibiin yaxlamuuna ma tafxaluun innal abraara la fi nahim wa innal fujjaara la fi jahim. Nga xam ne alkiram mooy ñi gën a tedd ci mbindeef yi. Ñooña nag buñ bindee xasiida, seeni xasiida du tolloo kaneen ku dul ñoom bind xasiida. Lu tax? Mooy jëmmi jëf day yokkoo ci ñetti mbir yu bokkut. Ñaari nit bokk luñ jëf, bokk noonu ko defee, waaye jëf ja ëppante. Lu tax? Mooy ñetti mbir yi. Bu ci njëkk mooy jëf dana ëppee jëf ci barab bi ñu ko jëfee. Nga bokk ak nit lu ngeen jëf, bokk nu ngeen ko defee, jëfam féete kaw sa jëf. Lu tax? Barab bi mu ko jëfee. Alxuraan ak sunna ñoo saxal ni Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ak dëkk yu mel ni ñoom te Yàlla barkeel leen, ku fa jëfe jëf, jëf ja féetee na kaw kaneen ku jëfe faneen jëf fudul ñaari barab yu mel noonu ba lu ko nuru ci lu ëpp junni daraja ba lu ko jege, te sax mën na koo romb ndax bari waay ga lañ ci jublu. Loolu lu tax? Mooy Yàlla moo def ca barab ba war ma, moo def ca barab ba barkeem. Te loolu it alquraanu karim da koy saxal ci lu baree bari. Dégg nga, innama umirtu an nahbuda rabba haasihi l baldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min muslimin. Gis nga, al baldati alladi harramaha mooy dëkk boo xam ne Yàlla jëm boppam moo ko warmaalal boppam. Looloo tax jëfe fa jëf dana féete kaw jëfe ko faneen fudul foofa. Gis nga itam, yaa qawmi duxulul arda al muxaddasata allati kataba allahu lakum. Gis nga, wa najjaynaahu wa luutan ilal ardi allati barakna fiha lil alamin. Gis nga, inna awwala baytin wudiha linnaasi lallati bi bakkata mubarakan. Kon ba am na barab yoo xam ni boo fa jëfee jëf, barab ba jëm boppam day yokk jëf ja. Waaye ñaareel bi nag mooy jëfit dana yokkoo ci jamono jën ko jëf, muy ci waxtu wax. Nga bokk ak nit jëf jenn jëf, ngeen bokk ni ngeen ko jëfee, waaye waxtu wi mu ko jëf tax jëfam féete kaw sa jëf. Loolu it misaal yi bari Alxuraan andi na ko ci. Kenn ku ne xam na ne jàng Alxuraan ci waxtu yëpp la baax, ci waxtu yëpp la am tiyaaba. Ndax faqra'u ma tayassara min alqur'ani, waxtu woo ko mën a jàng, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na araf woo jàng bindal nañ la fukki tiyaaba. Waaye nag jàngu ko ci waxtu fajar moo féete kaw waxtu wudul waxtu fajar, fala tiyaaba ja it ëppee. Lu tax? Aqimi salaata li duluki shamsi ila qasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Sun borom moo ne alqur'aani fajar maa koy seereel sama bopp man Yàlla. Moo tax foofa la tiyaaba ja ëppee. Ku ne xam na ne yéen ñaan Yàlla ak jéggalu ko waxtu yëpp la am tiyaaba, waxtu yëpp la war. Ndax wasalullaha min fadlihi ad'uuni astajib lakumu.
Wa isaa sa'alaka xibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daahi isaa daxaani falyastajibu lii wal yu'minu biya la'allahum yarsudun. Wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan. Waaye nag defe ko ci waxtu fajar mu ëpp tiyaaba, mu ëpp doole. Lu tax? Addis bu wér ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne Yàlla nee na waxtu fajar buñ ca tollee te mooy xaaj bu mujj bi, suñu borom dana wàcc ba ci asamaan su njëkk si di wax ni hal min daahin wa hal min saa'ilin wa hal min mustaghfirin. Ana kuy ñaan ma may la, ana kuy laaj ma jox la, ana kuy jéggalu ma jéggal la. Kon waxtu woowee la ëppee doole, waxtu woowee la ëppee njariñ. Gis nga kon jamono dana yokk jëf. Mbooleem waxtu yëpp it foo ko mën a defee, defee ko ci waxtu koor mu ëpp doole, ndax ni ñuy fulee jëf ci koor duñ ko fule ci lu dul koor, ndax wallahu yudaaxifu liman yasa. Ci biir koor it jëfe ko ci biir laylatul xadar moo ëpp doole, ndax laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Kon yooyu loo cay dégge mooy jëf jamono dana ko yokk. Waaye lu tax ma ñëw foofu mooy ñetteel bi nag, mooy darajey ki jëf-jëf ji day yokk jëf, ngir nga xam ne xasaayidal kiraam lu rëy la. Xasaayid yu tedd ya nga xam ne way tedd ñaa ko defar, boo leen boole woon ñoom ñëpp sama genn xasiida gi gën a gàtt ëpp na leen doole, tiim leen. Sëñ Tuubaa waxul lu ndaw. Waaw wallahi. Alkiraam nag mooy nit nag darajaam dana yokk jëfam. Loolu it la lu sax la ci alquran, lu sax la ci sunna, lu sax la ci borom xam-xam yi. Ah dégg nga boo déggee ñu wax ne nawmul aalimi xayrun min xibaadatil jaahili, nelawug borom xam-xam ci Yàlla moo féete kaw jaamuk aji réer koo xam ne xamut Yàlla, ndax borom xam-xam daa féete kaw ko amul xam-xam. Gis nga ñu ne la sayyi'atul muxarrabiina xasanatul abraar, gaa yi dem ba yegg ci Yàlla la ñuy tudde ñaawteef fa ñoom, boo ko indee ci gaa yu baax yi aggul foofa, ñoom aw yiw lay daal di doon ca ñoom. Jëfi yonent bokkut ak jëfi ku dul yonent, jëfi wàlli yu bokkut ak ku dul jëfi wàlli yu. Exemple bi ci gën a leer sax ci nga xam ne nit fam toll jëfam foofa lay toll, waxam foofa lay toll, mooy keroog bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñal na ruuxuk sayyiduna imaamul Xasaali ci kanamu ruuxuk sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam, nu siq aw waxtaan woo xam ne am na lu ko sabab. Waaye ca biir waxtaan yi dégg nga sayyiduna Muusa bi mu ne sayyiduna Xasaali nan nga tudd, dane ko man la Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammadul Xasaali. Waaye lan la ko yonent Yàlla Muusa tontu, dane ko yow kat da ngaa mel ni da ngaa ñaawi teggin, ndax benn baat rek laa la laaj te da nga maa tontoondoo ñett ba ñeent. Waaye sayyiduna Xasaali dane ko loola kat dama la cee roy rek, ndax bi la Yàlla ne wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, lim ko tontoondoo ëpp na juróomi baat, ndax xaala hiya xasaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala xanami waliya fiha ma'aribu uxra. Lu nekk sa loxo ndeyjoor bi yow Muusa, au lieu que nga ne ko aw yat, nga ne ko aw yat la woo xam ne dama ciy def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye lu ko Muusa tontu dane ko waaw man kat dama doon wax ak Yàlla nekk ci xadratu rububiyya, maqaama mooma lu ma fa gën a yàgg sama daraja day gën a yokk. Waaye Sayyiduna Xasaali lu mu ko tontu dane ko waaw man it damay wax ab yonent nekk kon ci hadratu nabawiyya te kooka bokk ci ulal xasmi am daraja kàllaamullah wa kallama allahu Muusa taklima. Kon lu ma gën a yàgg ci jotaay ba sama daraja day gën a yokk. Foofa nga jànge fa ni kon ndekete kon kenn ku ne fa nga toll say wax fa lay toll, say jëf fa lay toll. Looloo tax waxi Muusa toll foofa mu toll ba mën a yéegal Xasaali yi. Waaye borom bi subhanahu wa taala mi ëpp ñëpp nag, huwa allahu alwahidul qahar, toll fa mu toll moo tax mu mën a yéegal Muusa ci muy wax ak moom. Looloo tax nag alkiraam buñ gënee ci nit ñi gën cee tedd féete ci kaw, ñoom buñ bindee ay xasaayid, seeni xasaayid yooyee day tiim xasaayid ku du ñoom. Bu Sëriñ Tuubaa nag ne waxuma xasiid ak n'importe qui, waaye xasaayid alkiraam laa wax, bu ngeen dajalee xasiida yooyee yëpp tegoon ko ci benn balance, jël sama genn xasiida gi gën a gàtt ci sama xasiida yi faaxat, kon mu kawe ko, kon mu tiim ko. Loolu da nga ci dégg waat kiimaanuk Sëriñ Tuubaa. Waaye loola mooy li ma wax, nangu ko ak gëm ko mooy nangu dogalub Yàlla, waaye mooy gëmit may ko suñu borom subhanahu wa taala. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wali yaxaf fil xatti maa laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. Damaa ñaan Yàlla bam may ma moom mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun, te lu mu bëgg a amal da koy amal ci kunam ga. Innama amruhu isa arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun fa subhana allasi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Yàlla moomee moo ma defal ci ay dogalam sama mbind am loo xam ne lu dul sama mbind amu ko. Yàlla defal na ma ci sama mbind mi lu kenn mësta am ci mbindam te kenn duutu ko am ci mbindam faww, te Yàllaay borom kun te dogal na loola. Loola Sëriñ Tuubaa wax. Waxam jooji sax nag xasiida gii mu waxee wax ju rëy jii di temub tay bii di xasiidati faaqat xasaa'idal kiram, xasiida gi mooy xasiida ak saana ilaahi te mooy xasiida ak sidquhum. Xasiida gi rek ci tarjumaan ji Sëriñ Tuubaa andi na ca lu dëggal ni mbindum Sëriñ Tuubaa tiim na mbindum ku dul moom, te mbindam ma gën a gàtt ci mbind yi boo dajale woon mbind yëpp yu tedd yëpp mbind moomay sut leen. Loolu ñëw na ci tarjumaanu xasiida gi, ndax ci bopp tarjumaan ji dégg nga Sëriñ Tuubaa ni Kataballaahu tabaraka wa taala, Yàlla mu màgg mu tedd mi dogal na. Ndax kataba dafa bari firi, dana firi dogal, niki noonu it dana firi farataal, dana firi bind. Gis nga alquran, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Foofu kataba dafay firi farataal. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor kem na ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Kutiba kataba benn baat la. Kataba day fi'lu maadin, kutiba di fexal jun tëgg jëme ko ci naayibam. Du am faahil, naibul maf'ul lay, naibul du am faahil, waaye naibul faahil lay am. Du am maf'ul bihi boog, naibul faahil lay am. Ñi xam grammaire ñoom xam nañ loolu. Kon benn yax bee, waaye gis nga fii farataal dafay firi. Waaye ni ko noonu dana am fu muy firi bind moom kataba. Lu mel ni yaa ayyuhal lazina amanu isaa tadayantum bi daynin illa ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum katibun bil adli wala yaaba katibun ay yaktuba kama allamahu llah fal yaktub. Baat yooyu yëpp ay kataba la, waaye bind lay firi. Yéen jullit ñi, su ngeen séqantee leblante, na ngeen wuti seere te bind ko. Waaye ni ki noonu it Alxuraan noonu lay indi kataba muy firi dogal. Gis nga kataballahu la axlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Yàlla dogal na ni mooy not ay noonam moom ak i ndawam. Ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Yàlla dogal ca way gëm ña ngëm te dëgërale ko nag ruuxam nga muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Kon kataba dana firi yooyu yëpp. Gii kataba nag dogal lay firi. Suñu borom dani, Sëriñ Tuubaa dani kataballahu tabaraka wa taala ci bopp tarjumaanu xasida gii nga xam ne ci la waxe xasida ti faaxat gii. Yàlla dogal na mu màgg mu tedd mi ci xalimaam nga ni anna haasihi al xasidata ahabbu ilayhi min xayri al qur'ani wal hadis. Xasida ak Sëriñ Tuubaa gii lisaani ilaahi, Yàlla dogal na ni moo ko gënal lu dul alquran ak hadis. Foofu rek bu ñu fa yemoon da ngay daal di xam ne kon firi na li tax mu ni xasidati faaxat xasaayid al kiram. Ndax Yàlla nee na xasida gii moo ma gënal lu dul alquran ak hadis, te lu dul alquran ak hadis mënta doon xasaayid. Maanaam balaa mbira doon xasaayid day génn alquran, génn hadis. Ndax alquran du xasida, wax Yàlla. Afatatmahuuna ay yuminu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasmahuuna kalaamallah wa in ahadun min al musrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalaamallah waaye yuriduna an yubaddilu kalaamallah. Kon wax Yàlla la. Hadiis it du xasida, ndax wax yonente bi la alayhi salaatu wasalaam, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon xasida balaa doon xasida day bañ a doon alquran, bañ a doon hadiis. Te nee na lu dul alquran du hadiis, Yàlla nee na xasida saana ilaahi moo ko gënal. Kon kay loolu rek firi na ni kon luy xasida lu ne mbindum Sëñ Tuubaa ci gënal Yàlla, te lu gënal Yàlla lu ne bu doon mbir ya ay ton la, la gënal Yàlla di tomb, tomb boobee moo sut loolee. Lu tax mooy Yàlla nam toll ak nangoom ak gënalam noonu lay toll. Kon loolu rek tawxiid la juma sëkk ji wane ni mbindum Sëñ bi sut na mbindum ku dul moom, te loolu dogalub Yàlla. Ci biir xasida gi sax bi mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna haasihi alxasidata, foofa sax ci ngay dégge ni loolu bi ñu jàng xarul li ñenn ci borom xam-xam yi wax ni xasida balaa mat xasida ñu mën koo woy xasida day mat juróom-ñaari bayit, waaye su yéesee juróom-ñaari bayit dañ koy woy xittaxa wala nuqata, waaye matagul xasida. Ci fii laa xamee ni wax jooju dëgërut, ndax xasida gii di saana ilaahi juróomi bayit la, ndax siddiquhum la ko sin bi tëgge, te siddiquhum juróomi araf la, te sin bi tuddewu ko nuqata, tuddewu ko xittaxa, na waxul anna haasihil qitxata, waxul anna haasihi nuqtata, waaye dana anna haasihi xasidata. Kon xasida mën naa yées sax juróom-ñaari bayit te tudd xasida, te waxi Sëriñ Tuubaa ji wéral na ko. Waaye deuxième kataba gi laataa muy dugg ci xasida gi dolli na ci deuxième kataba, mooy dafa waxaan ne kataballahu tabaraka wa taala anna haasihi xasidata qaimatun maqaama qasawaati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa qasawaati jamihil xusaati fi sabilillahi tabaraka wa taala. Sun borom dogal na ci xalimaam nga ni sama xasida gii nga xam ne ci laa waxee xasidati faaqat xasaidal kiram, muy temub tey bii, xasida gi di saana ilahi, sun borom nee na xasida gi li muy gàtt gàtt def naa ko mu taxaw maqaamam xare bu yonent bi musa xare ànd ko saxaaba yi, lu xare ba rëy rëy rëy, lu xare ba mën a mayee, lu may ga rëy rëy rëy, lu màgg màgg màgg, xasida gi taxaw na taxawaay boobu ci tiyaabaakub yool. Waaye yëmu ci, waaye xare bu kaneen xarewaat la jiitu yonent bi ginnaaw yonent bi te yoonu Yàlla tax nu xare ko te Yàlla nangu ko, loolee nu xare ba toll ak lam mayee nu mu toll rek, bun pilisee loolee lépp égal ba dana la jox xasida ak saani ilahi. Kon loola kenn mëntu ko natt, kenn mëntu xam lu mu doon. Waxuma la xare yaag la ca xew sax, waaye mennum xare donc boo ko ci jëloon benn xare muy Badar, dara jege toll na ci ña yéegoon fasee xare rek, fas wu dem ba gémmin nga fuur, fuuritu gémminu fas wa moo ëpp doole junni wàllu yi féete kaw ci jamono. Kon xam nga yeneen ya kenn xamul la ko topp. Te Sëñ Tuubaa nee na xare yooyu yëpp ak xare yu dul moom seeni daraja ak seeni maqaam ak xasida gi taxawee na ko. Kon bu ñu yemoon ci tarjumaan ji rek dana daal di firi seen laaj bii muy xasidati faaxat xasaidal kiram.
Wali taqud abadan xayral maraam, ndax loolu rek xajul ci laneen, loolu sut na lépp lu dul moom. Waaye loolu itam Sëñ Tuubaa it lu mu wax lu ne, donte dafa wax ne ñaan naa Yàlla mu defal ma ci sama mbind lu kenn mësta am te kenn dootu ko am, bul jàpp mukk ne ak ñaan la. Sëñ bi ak ñaanam ak luñ ko may noo yam, lépp lu muy ñaan dañ ko ko may ba noppi mu doog di ko ñaan, te loolu saxal na ko ci fu baree bari. Dégg nga mu wax ni maddaliyal baaqi bi jaahi raaqi maa rumtu bil xalbi wa bil awraaqi. Yàlla jox na ma ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu may sàkku ci sama xol wala ma di ko sàkku ci sama mbind yi, may na ma ko njëkk ma di ko sàkku. Gis nga karramanil baaqi bi jaahi raaqi wan qaadali maa rumtu fi awraaqi. Yàlla damaa terale ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ngeen gis ma di ko sàkku lu ne, loola wommatu na ba ma am ko njëkk ma di ko sàkku. Yaquudu lil baaqi bi jaahi raaqi fawqa allati talabtu fi awraaqi. Yàlla wommatal na ma ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ngeen gis sax ma di ko sàkku, loola waxuma am naa ko, waaye lu ko féete kaw sax nag am naa ko, dog di ko sàkku. Kon ñaanuk Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la ak sant Yàlla, waaye sax du ñaan lu mu amagut. Moo tax loo gis mu di ko ñaan ak lu mu am noo yem. Bu ko defee nag loolu yi nga xam ne ñaan na ko Yàlla nag ba mu defal ko ko muy mbindam moom Sëñ Tuubaa, am loo xam ni mel ni mbind musu ko am te mel ni mbind dootu ko am faw, ak jagle lay daal doon ci moom. Ixtasanillahu bi maa lam yakuni wala yakunu li siwaaye bi kuni, jagle goo xam ne kenn musu ko am te kenn dootu ko am, te kun fa yakun mi dogal lépp ci la ko Yàlla defale, muy tawhiid ju wér. Nga xam ne weddi loola mooy jàpp ne Yàlla mënu ko, waaye fii yaa ngi jàpp ne Yàlla mën na ko te mën na ko maye rek, da nga koy daal di war a mën a gëm sa tawhiid doog a wér. Loolee nag dafa wér wér goo xam ne dinaa la indil fukki mbir yoo xam ne mbindum Sëñ Tuubaa dong nga ko am, te lu dul mbindum Sëñ Tuubaa amu ko, donte ëpp na yooya, waaye dama lay jukki rek fukki mbir yoo xam ne da nga koy jël par point. Menn mbind mësu ko am, menn mbind dootu ko am. Fukki point yooyu ci xasiida yi Sëñ Tuubaa yi dong la nekk, te benn bu ci nekk rek buñ ci yemoon dana firi xasiidati faaxat xasaayidal kiraam. Ndax benn rek bu ko fekkoon ne moo ci ñeel mbindum sin bi, xasiida sin bi gën a gàtt sut na mbooleem xasiida yu tedd yëpp boo leen dajale woon ngir benn mbir moomee. Te menn mbir moomee naa la ci andil fukki mbir nag yu bokkul. Bu njëkk bi mooy Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam bokk na ci li wuutale mbindam ak mbindum kudul moom. Keneen kudul Sëriñ Tuubaa ku ne xëy na boo dee bind bëgg lu baax ak bëgg a yaatal lu baax ak tisaare lu baax moo la tax di bind. Waaye Sëriñ Tuubaa nag wuute na ak ñoom ci loolu. Sëñ bi du bëgg lu baax rek ak bëgg a tisaare lu baax rek ak yaatal lu baax moo ko tax a bind, déedéet. Waaye daa jot ndigalul Yàlla ci bind. Maanaam moom xasiidaam yi muy bind Yàllaa ko jox ndigalul bind ko. Te nag di def lu baax ci sa coobare yi bopp, li muy baax baax daa tullu nga di ko def ci Yàlla digal la ko. Loolu ñi am xam-xam ñëpp xam na ni li la Yàlla digal nga di ko def moo sut li ngay jéem a def ci lu baax te Yàlla digalu la ko. Te loolu li ci ñëw leer na. Boo ko bëggoon a xam rek ci diggante ndigal ak lu dul ndigal, misaal mi gën a gàtt mooy jëlal nabiyu ak mursal. Fi mu ne nabiyu lu mursal doon nabiyu doon na ko, lu mursal xam nabiyu xam na ko, daraja ju mursal amit nabiyu am na ko. Waaye fi mu toll nii mursal rek moo am maqaamam. Képp ku ko weddi, donte kenn nga ci weddi muy 313 yi, dootoo doon ab jullit, sa ngëm manqué na, te boo ca faatoo sawara nga jëm. Kenn kenn rek boo ko ci weddee, te boo ko toppee jariñu, te boo ko bañee topp loru. Yaa ngi dégg moom mursal moom yi Alxuraan na ko wax: wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan bahida. Amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Nga xam ni kenn ci mursal yi donte xamoo ko sax muy ci 313 boo ko weddee fi ne yow dootoo doon ab jullit, ndax ñëpp ngay maasandoo gëm leen donte doo xam ñëpp. Waaye loolu nag dalut nabiyu. Nabiyu weddi ko taxul sa ngëm manki, nabiyu topp ko taxut a jariñu, nabiyu bañ koo topp yi taxut a loru. Lan moo indi différence bi? Mooy ndigal li rek, ndax mursal lañ jox ndigalul mu woote, loola tax topp ko mooy jariñe, bañ koo topp di lore, weddi ko dalay génn ci diine. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaxa bi isnillah. Gis nga ndigal li rek la. Waaye wa ma kaana li rasulin ay yaatiya bi ayatin illa bi isnillah wa yuxrijuhum min azulumati ila nuuri bi isnihi. Yaa qawmana ajibu daaxiyallahi wa aminu bihi wa daaxiyan ilallahi bi isnihi. Kon gis nga ndigal li rek moo leen taqale. Nga gis foofu nag def lu baax ci lu dul ndigal ne mu wuuteeg jëmmi def lu baax ci ndigal. Borom xam-xam yi sax joxwaat nañ ci misaal mu gën a leer moo xam ne Sayyiduna Jibril lañ ko joxe. Jibril alayhi salaatu wasalaam, kenn ko ne xam na ni Yàlla jox woo jox daraja ju rëy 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 moom Jibril. Noonu la ko joxee taar bu rafet rafet moom Jibril. Jibril ku rëy daraja la. Suñu borom wax na darajaam ca suuratu Takwir.
Innahu la qawlu rasulin karim si quwwatin hinda sil harshi makin mutaahin zamma amin wa ma saahibukum bi majnun wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin wa ma huwa ala al xaybi bi danin wa ma huwa bi qawli shaytanin rajim. Loolu lépp Jibril lay wax. Seydina Jibril suñu borom nee na ndawul Yàlla la, suñu borom nee na ku tedd la, suñu borom nee na borom kattan la fa borom aras, waaye suñu borom nee na ku rëy daraja la fa borom aras, suñu borom nee na kun wóolu la fa borom aras, waaye suñu borom nee na ku nuy topp la ca malakoot. Yooyu yëpp ay daraja la yoo xam ne suñu borom moo ko joxandoo. Kon Jibril ku rëy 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 daraja la alayhi salaatu wasalaam. Noonu it la rafete ab taar. Taaru Jibril yegg na ci sax ci wetuk ndeyjooram ci lañ bind plan àjjana. Moo tax jullit bu nar a taxe bu tollee ci sukuraat day ñëw tàllal la sa kër ci àjjana, nga gis ko ci plan bi, daal di bég, daal di texe. Yàlla ca bokk, ngeen bokk ci. Loolu it suñu borom mi ngi tagg ab taaram ci suuratu Najmi. Di nga xallamahu sadidul quwa su mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil laxla. Seydina Jibril moom nag Yàlla suñu borom xëy na bis wan ko darajaam nam toll, wan ko ab taaram nam toll. Loolu juróol ko nag mbégte, mu bëgg a sant Yàlla, ne ko Yàlla tey jii dinaa la jaamu jaamu gu la benn mbindeef mës ta jaamu. Suñu borom ne ko bismillah. Seydina Jibril daal di taxaw kabbar 1000 at, sëgg rukon 1000 at, siggi rukon 1000 at, doog a dem sujjóot, sax fa 1000 at ci sàbbaal, siggi sujjóot, sax fa 1000 at ci sàbbaal, dellu sujjóot, sax fa 1000 at muy benn rakka, mu defaat beneen rakka bu ni mel muy deux rakka. Bi mu sëlmalee def baaxiyaatu saalihaati 1000 at, daan ne ko suñu borom lii laa la jaamoo. Suñu borom ne ko wax nga dëgg yow Jibril alayhi salaatu wasalaam, jaamu gi nga ma jaam benn mbindeef musuma ko jaamu. Loolu tax na sax dinaa la wan payooru jaamu gi. Jibril 600 laaf la amoon, te 600 laaf yooyu mësta soxlaa ñëw àddina tàllal benn laaf bi ba mat. Boo ko doon misaal ci oto yi da nga naan 600 vitesse la amoon, waaye mësta ñëw àddina dawal benn vitesse bi ba mu jeex. Comme dawalkatu oto yi ñu mel ne ñoom Sultan Fall, da ngay dégg naan la deuxième bi jeex na, bul yàqu oto bi, dugalal troisième. Yaa ngi dégg? Wala troisième bi jeex na, bu jeexee day yuuxu, dugalal quatrième. Ñoom ñooy xam yooyu. Jibril nag mësta ñëw ci kaw suuf ba dawal première ba mu jeex, ndax fi mu toll nii bu mësaan a tàllal première laaf bi, bis bu ko tàllalee ba mu jeex, bu contrôlé wul boppam tax tasara la jëm, mooy juróom-ñaareelu suuf, mooy du mën a téye boppam, ndax Jibril kattanam noonu la toll. Kon daraan gogu ci benn laaf bi rek. Kon kooku xam nga bari na doole. Waaye keroog Yàlla dana ko naawee la sa 600 laaf yëpp te bu ci dara des. Mu naawee 600 laaf yëpp te dara des ci, naaw lu mat 1000 at ca ati Yàlla ya ngir di wër payooruk ñaari rakkaam yi ba sonn, bu doon kuy sonn. Daane suñu borom waaw xanaa léegi ma jeexal nag. Suñu borom ne ko tayaaba ji nga ci amee bu doon fukk la, naawagoo benn bi rek. Daane ko waaye doy na. Ne ko gis nga tayaaba ji li muy rëy rëy rëy, mu ne ko sama jaam ñi, yonent ba ma ci mujjee yónnee aw xeetam muy alayhi salaatu wasalaam, dinaa wàcce ci ñoom ñaari rakka yoo xam ni dama leen koy digal. Ndigal li sax du ndigalul farata, du ndigalul sunna, waaye muraqab rek lay doon, mooy luñ sopp. Waaye la ma leen di fayee ci ñaari rakka ya dana féete kaw yow li ma la fayee ci sa ñaari rakka yi lii lépp boo ko boolee. Jibril laaj ko ne ko loolu lu ko waral? Mu ne ko ndax dama leen ko digal. Gis nga ndigal, kon ndekete def lu baax ci sa coobare, gis nga ni mu wuuteeg nga di ko def ci ndigalu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag moom mbindam daa wuuteeg mbindum kaneen, ndax moom day bind ci ndigalul Yàlla, du rek day bind ngir bëgg a yaatal lu baax. Te loolu yi da ko saxalit ci mbindam moom Sëriñ Tuubaa, ndax lu ne naa la wax fam ko bind. Dégg nga mu ne xaada li sadri al xalimul kutaba bi xarqi xaadatin wa xaala liktuba xaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin fallahu minka xabila. Yàlla moo jël xam-xam yépp wommat ko ci sama dënn man Sëriñ Tuubaa ci lu xutti baax, ba noppi digal ma ne ma del bind. Sëriñ Tuubaa ndigalul Yàlla la jot ci bind. Daane lisaanul xaal moo ne ma del bind, te xam ne loo bind njëkk nga di ko bind nangu nañ ko. Waxaytu xilman laa yura fil kutubi bal jaani mimman xamaani biktubi biktubi. Yàlla daf maa defal xam-xam yoo xam ne nekkul ci benn téere. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa làq lu nekkul ci ay téere. Loolu moo tax ku yem ci téere yi doo mën a doon ab taalibe. Da ngay jàng téere yi ba am xam-xam ngir mën a jaamu Yàlla, waaye pour nga doon taalibe bu dëggal da ngay ñëw jàng yoon wi. Yoon wi nag ci xam-xamu Sëriñ Tuubaa bi lañ koy jàngi, te mooy ak taalibe doo nga mën a doon ab taalibe. Moo tax xam-xamu sariya ak ab taalibe du benn. Lu ko waral mooy borom taalibe gi muy Sëriñ Tuubaa daa làq lu newul ci ay téere, te ànd ak moom faaw kon da ngay boole xam loola. Mu ne nag Yàlla mi ma jox yooya xam-xam nag mooy ki ma digal ma bind. Bal jaani mi man xamaani biktubi, loolu ndigal la. Ilayya xaadallahu xayral kutubi. Yaa ngi dégg? Ilayya xaadallahu xayral kutubi. Yàlla mi nga xam ne moo wommat alquran jox ma man Sëriñ Tuubaa, yaquuduhu bi xalami biliktubi. Looloo gën a garaaw. Nee na Yàlla mi ma wommatal alquran moo digal sama xalima ne ko del bind, comme nam digale woon xalimaam nga ne ko bindal dogal ya. Nan la digale woon xalimaam nga ne ko bindal dogal ya?
Hadis bu wér boo xam ne Abi Hurayratu moo ko nettali radiyallahu anhu, jële ko ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yàlla lim njëkk bind bi muy sàkk mooy xalimaam ga. Inna awwala ma xalaqa Allahu alqalam fa qaala bi wa ma saa aktubi qaala uktub maqadira kulli shay'in hatta taqumu saha. Bi Yàlla sàkk mindee fi, hadis bi dani xalimaam ga na njëkk bind, daa di koy digal xalima ga moom leex nuun wal xalami wa ma yasturuun di ca waat, daal ne ko bindal yow xalima gi. Xalima gi ne ko moo sama borom lu may bind? Mu ne ko bindal li ma nar a dogal lépp fii ba yëmal xiyaam di taxaw. Xalima ga bind ko. Sëriñ Tuubaa nee na noona Yàlla digale woon xalima ak dogal ga ne ko bindal, noonu la digale sama xalima man Ahmadul Xadim ne ko del bind. Kon xalima ak Sëriñ Tuubaa ci ndigalul Yàlla lay bindee. Loolu mooy point bu njëkk bi. Point bu njëkk mooy li mbindum sëñ bi am te kenn amu ko, mooy Sëriñ Tuubaa day bindee ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Deuxième bi mooy xam-xamu Sëriñ Tuubaa ci mbindam amul keneen ko am xam-xam bu ni toll, te képp koo xam ne moo la ëpp ab xam-xam ci Yàlla, mbindam moo sut sa mbind ci Yàlla. Mooy deuxième point bi. Sëriñ Tuubaa ab xam-xamam daa sut xam-xamu ku dul Sëriñ Tuubaa. Lan moo tax? Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ci jëm boppam ñetti xeeti xam-xam la ma jox, te nag Alxuraan moo saxal ni ku la ëpp ab xam-xam ci Yàlla moo la ëpp daraja ci Yàlla, te ku la ëpp daraja ci Yàlla mbindam ak jëfam ak waxam moo sut sa mbind ak sa jëf ak sa wax. Sun borom ci suutu sumur la laat ne qul hal yastawi allazina yaxlamuun wallazina laa yaxlamuun innama yatazakkaru ulul albaab. Moo yow yonente bi laajal ma gaañi ba xam dañoo bëgg a yemale borom xam-xam ak ku dul borom xam-xam. Waaye sun borom laajam boobu moo ko tontul boppam, ndax ban demee ko suutu ji daal sun borom dane déedéet, yarfahillahu allazina amanu minkum walladina utul hilma darajaat wallahu bima ta'maluna xabir. Déedéet, yemunu mboolem nit ñi ñi ci gëm ñoo ci féete kaw, waaye mboolem ñi gëm ñëpp borom xam-xam yaa ci féete kaw. Kon borom xam-xam moo sut ku dul borom xam-xam. Kon ku la ëppale xam-xam ci Yàlla mbindam dana sut sa mbind. Suñu borom wëlbati ko taggaat borom xam-xam ci ñaari tagg yoo xam ne tagg mënatu ko féete kaw. Tagg bu njëkk bi mooy lan? Bi mu ne inna akramakum indallahi atqaakum, ñi gën a tedd ci mbindeef yi fa Yàlla mooy ñi gën a ragal Yàlla. Daa wëlbati ko na nag ni ñi gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi mooy ñi ci ëpp ab xam-xam ci Yàlla. Innama yaxsha Allaha min ibadihi l ulama. Deuxième tagg bi suñu borom ni man Yàlla maay dëgg, ndax Yàlla mooy dëgg, saalika bi anna Allaha huwa al haqq. Waaye sama dëgg gi nag dama koy wàcce ci kaw suuf, di ko jaarale ci loxal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu leen koy indil. Dëgg goo gii nag yonent bi indi di leen ko wan, na ngeen xam ne borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a gis. Loolu tagg féetewu ko kaw, surtout Saba. Wa yara allazina utul hilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa al haqqa wa yahdi ila siratil azizil hamid. Gis nga xam-xam kon fa mu toll. Kon ku la ëppale xam-xam rek mbindam sut na sa mbind. Sëriñ Tuubaa nag moo ëppale ñëpp ab xam-xam, te lim xam kenn musu koo xam te kenn dootu ko xam, te Yàllaa ko def nag. Nu mu demee? Sëñ bi nee na moom Yàlla da koo jox ñetti ndabi xam-xam, ñetti ndab yoo xam ne ndab lu ci ne kenn mësu koo am te kenn dootu ko am, te benn ndab rek bu ca yemoon sëriñ bi sut ñëpp ak xam, te bu sutee ñëpp ak xam mbindam sut mbindum ñëpp. Ndab lu njëkk li mooy lan? Mooy Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla da koo dajaleel xam-xami mbindeef yi, maanaam mboolem mbindeef yi Yàlla sàkk, nit, jinne, malaayika yi, xayawaan yi, jamaadaat yi, ak lañ ca xam ak lañ ca xamtikoon, kenn ku ci nekk la ko Yàlla xamal, suñu borom dafa dajale xam-xam yooyu yëpp ba muy benn ndab mu joxandoo ma ko. Te mbindeef yi amu ci kenn ku bokk ak sa morom loo xam, te nag lu ci waaye xam-xam am na ku la sut ci xam, ndax wa fawqa kulli si hilmin alim. Ki nga xam ne nag daa xamandoo li ñëpp xam, boole koog lim xam te kenn xamu ko, kooku raw ñëpp xam nga. Waaye loolu mooy ndab lu njëkk li, loolu it da koo bind. Yajmahu lillahu hulumal xalqi walil jinaani qaadani bitilqi. Yajmahu lii allahu, Yàlla damaa dajaleel. Lu tax dajale mooy lu tisaaroo la, ndax mbindeef yi daa bari. Yàlla damaa dajaleel hulumal xalqi, xam-xam yi mbindeef yépp la ma dajaleel joxandoo ma ko. Moom Yàlla mi nga xam ne moo ma boyal ba àjjana man Sëriñ Tuubaa. Daane xam-xam yooyu moo ma dajaleel nag, na ngeen xam ne mbindeef ma njëkk ma mbindeef ma mujj, ñoom ñëpp seeni xam-xam dugg na ci biir xam-xam yooyee. Liya yaquudu xilma man taqaddamu wa man taaqaru wa yabdul xidamu. Daane te xeeti xam-xam yooyee na ngeen xam ne xam-xamu yonente ya ak wàlliwu ya ak mursalina ya ñoo ca jiitu. Illa yaqaadallahu xilmal awliya wal anbiya wa rusulihi fii nayliya. Te li ci gën a yéeme, waxul ne seeni xam-xam mooy sama xam-xam, dane daa bokk ci sama may, kon du jëmmi ak mayam, waaye da caa bokk rek. Kon ndab lu njëkk li mooy suñu borom da ko dajaleel xam-xam yi mbindeef yépp ba muy benn ndab mu jox ko moom Serigne Touba. Kon ki boole xam li mbindeef yépp xam te mel ni mbindeef bokku ci ak moromam lu mu xam, boole ko lim xamal boppam, ko raw na ñëpp. Waaye nee na suñu borom weesu naa ak moom foofu. Moo tax Serigne Touba kenn xamut lu Serigne Touba doon. Serigne Touba kenn la.
Deuxième xam-xam bi nee na Yàlla nag jox man deuxième ndab. Ndab deuxième li mooy la mooy ndab loo xam ni amul benn mbindeef mu ci mus a xam lu toll ni tarfatal xay ni. Jëlale naa sax mbindeef mus cee xam, waaye mel ni mbindeef mu mës a gis xam-xam boobee amul, waxuma la nag di ko xam. Xam nga loo mës a gis moom kon yëggagoo nag ci di ko xam far. Nee na deuxième ndab li moom mbindeef mësu koo gis te dootu ko gis, mbindeef mësu koo xam te dootu ko xam mukk. Xam-xam boobee ku dul Yàlla ak man mi ko xamal musoo cee mus. Mooy deuxième ndab li. Loolu it la wax ne liya yaquudullahu xilma man taqaddamu, liya yaquudullahu xilman lam yura min xayrihi wa min siwaahu lan yura, liya yaquudullahu xilman lam yura min xayrihi wa min siwaahu lan yura. Yàlla damaa womatal xam-xam boo xam ni ku dul man mësu koo gis ak moom Yàlla, ku dul man mësu koo xam ak moom Yàlla. Lii xaada rabbillahu zikran lam yura li xayri zaati wa li xayri lan yura. Yàlla daf maa wommatal zikran ab xam-xam, ndax zikru dafa bari firi. Zikru dana firi sikkar, muy tudd Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kasira, foofu sikkar la fay firi muy ak tudd. Waaye zikru dana firi ak fàttaliku. Gis nga faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruni wa zakkir fa inna zikra tanfahul muminin. Waaye zikru dana firi ab téere. Gis nga inna nahnu nasalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. Waaye zikru nag dana firi ab xam-xam, fii ab xam-xam la fi firi. Gis nga alquran andi na ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Abdullah Ibn Abbas nee na foofu ahlul qur'ani wal hilmi lay firi. Moo tax sin bi ne lii qaada rabbillahu zikran, Yàlla damaa womatal xam-xam bopp lam yura masee su koo gis li xayri zaati ku dul man, walan yura te du ko gisati mukk li xayri ku dul man. Maanaam deuxième ndab li mel ni mbindeef musu koo gis ma di ko xam, Yàlla dong moo ko xam ak man. Boobu mooy deuxième ndab li. Waaye troisième ndab li nee ndax yëmul foofu, te loolu it wax na ko fa baree bare foo xam. Gis nga yaquudu li zahiru hilman zahra wa qaada lil baatinu maa lam yushara. Yàlla mi aji feeñ ji moom womatal xam-xam bu feeñ, waaye Yàlla mi aji nëbbu ji moom womatal xam-xam boo xam ne mësta feeñ ci kudul sunu diggante rek, maa ngi moom rek ko xam. Habliya hilman lam yakun wala yakun li jinsi ya dëhra bi hurmatil amin. Yàlla damaa may xam-xam boo xam ni mësta ñeel kenn ku dul man te dootul ñeel keneen ku dul man, xeet bi kenn mësu ko am te kenn dootu ko am ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daa ne boobu xam-xam moo tax dama caa wéet sama digganteeg sama borom, mel ni min def fekkuma ci. Allamani xelman bihi anfaridu nixmal xakimul xaakimul munfaridu. Nga xam ne waxe na ko nu ne ci exemple yu baree bari, boo gisee muy indi yu bari ngir wane ne la sin bi da ko wax fu baree bari, kon waxewut xaal waaye day waxe maqaama. Loolu tax da koy répété, da ko répété, da ko répété. Ndax gaa yu baax yi am nañu daan waxe xaal, wax dara ba noppi naan teyuma ko, su ma ko waxatee rey leen maa nekkuma fi woon. Sin bi nag li muy wax du xaal waaye maqaama la, mooy fu mu taxaw la. Gis nga kon deuxième ndab li moo ngi noonu, mooy xam-xam bi nga xam ne da caa wéet bokk ko benn mbindeef. Troisième ndab li nag nee na moo gën a cee garaaw, mooy xam-xam boo xam ni waxuma mel ni mbindeef musu koo xam, waxuma mel ni mbindeef musu cee ñam, waaye bii xam-xam mbindeef lott na ci man cee xam lu toll ni tarfatal ay ne ku dut Yàlla rek lott nga ci man koo xam. Maanaam boo ko doon misaal, ku dut Yàlla ku ne na nga xam ni say sigaa attanu xam-xam boobee, say sigaa attanu ko. Boo ci xamoon lu toll ni tarfatal ay ni da ngay explosé sa mémoire, sigaa yi ci ne moo attanut loolu. Loola Yàlla dong attan ci xam ko. Xam-xam boobee nga xam ne ku dul Yàlla lott nga ci mën caa xam dara, boobu mooy troisième ndam li ma Yàlla jox ci sama xam-xam man Sëriñ Tuubaa. Allamanillahu taxliman xajas hanhu siwaahu waliya wahdu najas. Allamanillahu taxliman xajas hanhu siwaahu walahu minni rajas. Gis nga maddaliyal baaqi taxliman xajas, am na fu mu ne maddaliyal alimu taxliman xajas hanhu siwaahu wa taqabala rajas. Moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne da koy waxe nu ne allamanil alimu wal alimu taalima man taxlimuhu taalimu. Kon boobu xam-xam ku dul Yàlla lott nga ci man cee xam lu toll ni tarfatal ay ni, mooy deuxième ndab, mooy troisième ndab li. Kon xam-xam moom Sëriñ Tuubaa gis nga ni kenn yurut xam-xam bu ñu toll, ndax koo xam ne boole nga xam-xami mbindeef yépp Yàlla dajaleel la ko, joxandoo la ko ci benn ndab, nga boole ko xam-xam boo xam ni mel ni mbindeef musu cee xam lu toll ni tarfatal ay ni ci beneen ndab, nga boole ko beneen ndab loo xam ne ku dul Yàlla lott nga ci man cee xam dara. Ñett yooyee mooy peese xam-xamu Sëriñ Tuubaa. Kon boobu xam-xam fu mu binde mbind moomee mëne su ko tuddi di tudd meneen mbind mu dul moom. Looloo tax mu far wax ni maddaliya sirral masuuna fil xilaam. Yàlla jël na secret sirral masuun def ko ci sama xalima yi man Sëriñ Tuubaa. Moo tax xasiida kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu xasiida doon. Sirrul masuun nag ku dul Yàlla xamoo lu mu doon.
Ndax Yàlla rek a xam sirrul masoon, tubaab bi firi na ko, secret bu ñoŋal ka ko ñoŋal rek ko xam. Waaye xaarifoona billahi am na ci ay tegtal yuñ ci joxe. Ku mel ne Seexna Seex Ahmada Tijaani xutbul xaws radiyallahu taala anhu wax na ni xam-xamub Yàlla bi nga xam ne ci lay wax yoo ay yonentam alayhimu salaatu wasalaam, la ca gën a xóot day firi sirrul masoon. Nga xam ne booba xam-xam ko fa xamee, xam nga ba dara xewagut la xewoon, xam nga bi dara xewee li xew, bu dara xewatul li xewit xam nga ko. Nga xam ne yow amatoo ak kumpa, lawoon ca azaliya xam nga ko, aana daaima li ci xew lépp xam nga ko, al abadiya lépp xam nga ko. Ndax ñetti jamono yo moo am. Al azaliya mooy ba dara feeñagut, Yàlla doo nga nekk fekk boppam. Aana daaima mooy bi mu tàmbalee feeñal ba keroog muy noppee feeñal. Al abadiya mooy bu dara feeñatul, Yàlla doo nga wét fekk boppam. Ñetti jamono yooyu yëpp mbooleem li ci xewandoo lépp nga xam ne ku dul Yàlla xamoo ko, ku gis siral masoon xamee nga foofa, amatoo kumpa. Melaw Yàlla wi ne wax alxabiir wa huwa al alimul xabiir, da koy def tajali ci yow, da koy def tajali ci yow. Looloo tax bisin bi ne axfaale ya sirral masoon allahu hubban wala ilaha illallah mu doy waar. Sin bi nag nee na secret boobu di asirul masoon su borom dama ko defal ci sama xalima yi. Xalima goo xam ne nag secret boobu da caa dugg, xam nga ne xalima googee lu mu bind mbind moomee mën a suta tudd am mbind di ko teg ci wetam. Kon loola rek mooy deuxième point bi, mooy mbindum sin bi am te kenn amu ko, mooy xam-xamu Sëñ Tuubaa, kenn yuru xam-xam bu ni toll. Xaadallahu maxtaara la borom Tuubaa, jërëjëf. Ba ko defee nag ñetteelu tomb bi ma ñëw ci mooy xismatul xalami. Xismatul xalami mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa xalimaam mucc gi mucc ci yàq, mucc ci gàkk, mucc ci juum, mucc ci jaawale. Loolu amul ku ko Yàlla defal ku dul Sëriñ Tuubaa. Kullu bni aadama xattaa'uun wa xayrul xattaa'in tawaabuun. Yonent bi moo ne doomu aadama yëpp ay juum, ñi gën ci ñiy juum mooy ñiy juum di tuub. Waaye Sëriñ Tuubaa nag Yàlla ci jëm boppam moo rucc ci moom li ñuy tuddee njuumte, xisma la ko defal. Maanaam mbindum Sëriñ Tuubaa lu mbind mi bari bari ay toni toni ton la bind, kenn xamul li mu bind ni mu toll. Waaye mbind yëpp li muy bari bari araf musu ko cee juum, musu cee jaawale, musu cee jamuj. Sun borom moo ko defal xisma ci xalimaam. Loolu yi bala maa dugg ci leeral ko ci waxi sin bi, damaa bëgg njëkk a leeral ne loolu yi tëwut Yàlla. Loolu tëwut Yàlla, ndax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam seen côté yonent, seen côté yonent sun borom da leen ci defal xisma. Xisma mooy seen côté yonent duñ ca juum, duñ ca wax lu dul noonu, duñ ca def lu dul noonu. Lan moo tax buñ ca juumoon njuumte la day doon aw yoon ci ñin yoon ni ci ñoom. Yàlla di leen cay garanté ba foofu da leen di sécurité ba mënuñu caa juum. Seen côté insaani yi nag mën nañ caa def njuumte, ndax ab yonent day jàngale te njuumteem njàngale la ci nit ña. Kon looy dégg foofu, Yàlla mi nga xam ne moo garanté seen côté yonent ba def ci xismatu, bu ko neexoon seen lépp lay def xismatu. Waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na man maa soob Yàlla ba amut lu mu def ismatu ci sama côté, am lu mu ci deful ismatu, waaye man sama lépp la def xismatu. Maanaam lépp Sëriñ Tuubaa la Yàlla garanté ba Sëriñ Tuubaa du juum, Sëriñ Tuubaa du jaawale, Sëriñ Tuubaa du jaax, Sëriñ Tuubaa du jamuj, Sëriñ Tuubaa du fàtte. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa du dee. Yooyu suñ borom moo ko ci defal xismatu. Loolu nag jëfi Yàlla la, ku ko weddi jëfi Yàlla nga weddi, te inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Moo tax mu wax ni wajaxala bi fadlihi wa juudihi kulliya maxsuuman bihi. Yàlla ci tabeem nga, Yàlla ci ngëneelam la, mooy ci baaxam nga, ci la ñoŋale sama lépp muccal ko. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa léppam xismatu la. Moo tax xalima gudul juum du jaawale sin bee ko am. Loolu it bind na ko fa bari. Yaqi xilaamiyal xatta wa sahwa baaqin kafaaniyal xida wa lahwa. Yàlla moo musal sama xalima ci njuumte ak jamut. Njuumte ak jamut nuru woon nañu waaye bokkun. Njuumte mooy koo xam ni lim juume xëy na ñàkk a teewlu ak yàkkamti mokk ko yóbbe, waaye xam na ko. Ci misaal, ma bëgg a bind miim daal di bind laam, xëy na dama ko teewlu wut, waaye soo ma laajoon ni ma waaw fii lu fi war a nekk, dama naan la miim, te xëy na laam laa def. Kon damaa teewluwut rek, waaye xam naa ne miim la, ma juum def ko laam. Loolu mooy xata. Saxu nag mooy mbir mi miim la, ma def ko laam, waaye damaa jàpp ne laam la. Nga xam ne soo ma bettoon laaj ma, dama naan la laam la. Kon njuumte la, mooy la ma ko foog da koo dóorut. Ñaar yëpp benn ki dal mbindum Sëñ Tuubaa. Sayyidina Muhammadin wasallimi wal ali wa sahbi waxsim qalami. Yàlla ci jëm boppam moo musal sama xalima man Sëriñ Tuubaa, du juum, du jaawale, du jaax. Lii xut la daa tafakkuril ahsama yaa rabbi bi kun wal taxsiman xalami yaa. Yàlla mi nga xam ne su ma dee xalaat damay womatal ya gën a màgg ca moom ci biir samay xalaat, moo musal sama xalima ci njuumte. Gis nga Sëriñ Tuubaa nag nee na Yàllaa ko ko defal, waxut maa ko am. Kon ku weddi may gi Yàlla nga weddi, kon kattanu Yàlla nga weddi, te loolu da lay dugal ci ak kéefër. Loolu it lu ma ta bàyyi xel la. Moo tax mu ne laa yantahi li xatti yal xisyaanu wa yantahi fiihi lanal bayaanu. Sama xalima musu koo jublu mukk ak jeng, maanaam njuumte du jeng mukk. Sama xalima kay saa su ne ak leer a koy jublu, muy leeral rek, waaye du jeng mukk. Dégg nga Sëriñ Tuubaa nee na rafaxtu xattiya ila tahrifi alxarabiyati bila tahrifi. Nee na yëkkate naa samay xalima jëme ko ci di xamle.
Te di xamle ci làmminu arab, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la doon xamle te da koo doon te sopp ko. Daan ne waaye bilaa taxriif yi mooy du ma def taxriif mukk. Taxriif mooy lan? Mooy suppi lu fa waroon a nekk nga génn ko fa def fa lu fa warutoon a nekk, waaye wala nga yokk ca lu fa warutoon a nekk, wala nga wàññi ca lu ca waroon a nekk. Loolu yi lépp njuumte la ci xeeti njuumte yi. Sëñ Tuubaa neen du dal sama mbind, ndax suñu borom dafa ŋàññi ñenn ña nga xam ne dañ daan def loola, lu mel ne yahuud ya ca seen téere ya dugal ci lu ca bokkul, baa génn ci lu ca bokk, baa wàññi ca, baa yokk ca. Mina lasina haadu yuharrifuuna al kalima han mawaadihihi. Gis nga, wa mina lasina haadu sammaahuuna lil kasibi sammaahuuna li qawmin axirina lam yaatuuka yuharrifuuna al kalima min ba'di mawaadihihi yaquluuna in utiitum haazaa faxuzuuhu wa in lam tuutahu faxsaru. Nga xam ne kon taxriif mooy loolu. Sëñ Tuubaa neen dal sama xalima man Sëñ Tuubaa, lam yanxu xattiya fudulun aw kasib wali kitaabati ridaa yan gasib. Sama xalima mosu koo jublu mukk njuumte, mosu koo jublu mukk ay caaxaan, mosu koo jublu mukk ak neen, mooy bind lu dul noonu. Lu ma bind rek ni ma ko bind nii la demee. Daan ne nag ni ngeen xam ni sama mbind moo gën a gaaw ci wammat ab jaam may ko ngërëmul Yàlla, ndax fa ngërëmul Yàlla nekk sama mbind da ko fay toxale di ko taqalee ki taqoog moom. Wala kitaabati ridaa yan jasib. Gis nga yan jasib moom mooy ñoddi ngërëm, yan jasib mooy li lay ñoddi te ëpp la doole, mooy gës bu. Sama mbind mooy ñoddi ji ngërëmul Yàlla fam ne déplacé ko ñëw di ko taqale ki taqoog moom. Moo tax taqu xasida yi rek ma ta def te ku ko def raw. Kon loolu mooy ñetteel bi, mooy troisième point bi nga xam ne mbindum sin bi am na ko te dara amu ko lu dul sin bi, mooy mbind moo xam ne juum du ca am, yàq du ca am, jaawale du ca am. Ndax lu tax Yàlla mi def ci nit juum moo dindi ci jëmmi Sëriñ Tuubaa gi juum. Moo tax sin bi moom kenn xamul lu mu doon, wóolu ko daal moo ci gën, gëm ko te wóolu ko. Sëriñ Tuubaa ku ni doy loola, Sëriñ Tuubaa ku ni gëm la, ku ni wóolu la, du ku ni xam, ku ni xam ci moom la. Lusig yi ak téere yi ak jàng yi, jàngantu yi, yooyu wane wut sin bi. Sin bi nan dooni taalibeem rek te gëm ko te wóolu ko. Yaa ngi dégg, te bañ a dugg ci moderniser yu bari, ndax yu bari la yàq te day tax day tey amuk taalibe. Ñeenteel bi mbindum sin bi am te lu dul mbindum sin bi amu ko, te boo ko jëlee mu mën laa firil xasiidati faq xasaidal kiram jii di tem bi, mu benn xasiidaam lu mu gàtt gàtt tiim na xasiida yu tedd yépp moom Sëriñ Tuubaa, mooy talxiinul ilaahi. Mooy lan? Koo xam ni bu dee bind Yàlla sunu borom moo koy sa li muy bind, mooy Yàllaa koy déey nam doon déeyee yonente yee nuy bind, nam doon déeyee yonente yee téere yee ñu di ko indi. Wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Yàlla moom yi mooy déey Sëriñ Tuubaa muy bind. Nga xam ne kon boo nee Sëriñ Tuubaa li muy bind wax Yàlla la juumoo, ndax Yàllaa koy déey li muy bind, loolu sin bi moo ko bind. Dégg nga, laqana nii fil xatti muhtil wahyi walil jinaani saana humril muhyi. Yàlla mi nga xam ni moo daan wax yu yonentam ya, mooy ki nga xam ne su ma dee bind ki sama mbind yi moo may déey li may bind. Yàlla moom yi moo ñoŋal sama dund gi man Sëriñ Tuubaa. Gis nga, laqana nii talqiina muuhin mulhimi wa xilma xaybin qaadali kal mubhami. Looloo tey gën a garaaw. Su ma dee bind Yàlla moo may déey li may bind, di ma déeyee comme nam daan wax yoo yonentam ya, in huwa illa wahyun yuha. Waaye du ca yam, di ma déeyee comme nam daan ilhaame wàlliwum ya, muy di leen inkobal, muy ñaar. Du ca yam, waaye di ma womatal xal xam-xamu xaybu ya, di ko sotti gis ma dënn. Te waxindahu mafaatihul xaybi laa yaxlamuha illa Allah. Yaa ngi dégg? Wala illahu. Nee na yemu ca, waaye xaadali kal mubhami, mboolem sekkareem yëpp mu di ma ko muril. Xam nga ne moom mbind kenn mënut ko peese, mbind moo xam ne waxyu Yàlla da ciy dugg, ilhaamug Yàlla da ciy dugg, xam-xamu xëy bu yëpp Yàlla sottil la ko ba noppi muril la secret ya. Xam nga loolu bu noppi résultat ba kenn du xam nu mu toll. Dégg nga, laqana nii waxta jihaadi bil xilaam muhin ila rusulihi xayral kalaam. Yàlla ma daan wax yu yonentam ya ngën ji wax ya, ndax wax Yàlla mooy ngën ji wax, te loolu la daan wax yu yonentam ya. Kooka saa yu ma jëlee sama xalima di bind mooy ki may wax yu. Gis nga, laqananil muuhi li anbiyaihi bima bihi aquudu fi diyaihi dalika fadlullahi nihmallahu qathan wala ilaha illallahu. Saa yu ma dee bind man Sëriñ Tuubaa, Yàlla ma daan wax yu yonentam ya ñuy andi wax yu, mooy ki may déey li may bind ma di ko sotti ki sama xalima yi. Daane looloo tax man damay xuus ci biir leere Yàlla yi di leen sottil. Moo tax xasiida lu doy waar la. Foofu nag naa fi leeral lu xóot. Ndekete xasiida leeri sunu borom la. Ndekete téere bi ni yor nii mu am mbind ak i maska, ndekete téere boobu ndab la rek, waaye bokku ci xasiida. Noo koy misaale? Xasiida dafa mel ni jëmmu nekke. Jëmm joo gis daa am lu ñu tudde forme physique, mooy comme sama forme nii, support cosmique. Waaye loolu mooy li ngay mën a gis, man koo làmb daj ko, man koo xool nii gis ko, mën a jëflanteeg moom. Waaye ci sama jëmm ji am na lu tudd ruuxu.
Ruu gi nag du looy xool gis ko, du looy làmb daj ko, waaye bu jëmm ji dee def ay actif wala jëmm ji mën a nekk, ruu googu moo tax. Ruu googu nag leer la, ndax ruu leer suñu borom la, ndax suñu borom dafa wax ni fa nafatu fiihi min ruuhi. Sëñ Tuubaa nag nee na sama xasida yi jëmmi arab beeg araf yeeg baat yi jëmm la, jëmm ji la rek nii, waaye yuqub xasida gi muy ruux gi leer suñu borom la. Leer googu nag maa ko téye sama bopp, yéen a téye jëmm ji. Kem ni nga sellale jëmm ji ni nga taxoo ak moom, noonu laa lay tibbale ci leer gi di la sotti. Moo tax leer gi Sëñ Tuubaa ko téyel boppam, bàyyiwu ko ñun, ndax boo ko bàyyi woon ak ñun, ku téye xasida def ko ci sa poos fàtte ko, dugg ak moom ci wanag da ngay tàkk, wala boo demee ak moom ci sobee faatu. Waaye yërmandeem daa tax daa téye ruu gi. Loolu nag yomb naa misaal nag, alxuraan wax na ko. Alxuraan nee na téere bii di alxuraan ñuy jàng araf yi ak baat yi, inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun. Arab boobu neen loolu jëmm ji la nii rek comme forme physique, waaye ruuxu alxuraan leer la. Leer googu ci la yàlla gindee ko ko soob. Surtout suura wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina. Gis nga alxuraan ji ruu la gu bàyyi ko ci sa borom. Maa kunta tadri mal kitaabu wala liimaanu walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nasaawu min ibadina. Gis nga daane mbind mi ak leer gi, daane mbind mi ngeen di jàng di ko toppatoo, waaye leer gi ci la yàlla gindee ko ko soob. Te leer googu ku ko yàlla joxul doo ko am. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fama lahu min nuurin. Gis nga da koy wax fu bare bare, aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha kazalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu yaxmaluun. Noonu nag yàlla misaale alquran, Sëñ Tuubaa neen xasida yi noonu la mel. Bi maa bihi aquudu fii diyaa'ihi, ci leere yàlla ya lay xuus di tibb di indi ci xasida yi, daat koy dugal ci jëmm ji muy baat yeeg araf yi, ngeen téye jëmm ji muy baat yeeg araf yi, kem ni ngeen ko sellale ak kem ni ngeen taxoog moom, ma leen di suttee noonu leer yi. Moo tax loolu waaye gën a fonk xasida ëppale la ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu ngëneelul yàlla la, lu muy defal ko ko soob, te maa ko soob, te defal na ma ko man Sëriñ Tuubaa. Daalika fadlullahi nihmallaahu xatxan wala ilaha illallahu. Waaye li ci gën a tee yéeme mooy Sëriñ Tuubaa nee na noonu ma yàlla déyee may bind sax, nee na noonu la ma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di déyee may bind. Nga xam ne yonente bi day participer ci déey gi yàlla yi déey Sëriñ Tuubaa muy bind, yonente bi da koy déey muy bind. Loolu yi sëñ bi bind na ko. Moo tax mu ni sayyaxani fil xatti zul haysuumi, yaa ngi dégg, war na waral jinaasa kallusumi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi borom xaysuum, ni nga xam ne daf may gunge ci mbind mi di ma déey, di leeral samay jinaasa ak samay lusoom. Jinaasa ci biir mbind mi aw xeet la ci, lusoom ci biir mbind mi aw xeet la ci. Loolu ñuy xam xarul ak bayaan moom danañ ko xam, waaye du ma dugg ci leeral googu, waaye mooy mbind mi rek. Kon nekk yonent bi ni yàlla déey Sëñ Tuubaa muy bind, nee na noonu la ko yonent bi di déey it muy bind. Waaye Sëñ Tuubaa sax weesu na lool, nee na léeg-léeg Jibril da ciy tàbbi moom it. Moo tax xasida kenn xamul nu mu toll, ndax loo xam ne déeyug yàlla la ci kiy bind ak déeyug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Jibril di ci dugg, waaye boobu poids ku ko mën a tee natt amul. Moo tax kenn xamul nu xasida toll. Xasida ni Sëñ Tuubaa toll la toll. Ku xamul ni Sëñ Tuubaa toll, xamoo ni xasida toll. Loo jàpp ne Sëñ Tuubaa mënu ko rek, mën ngaa jàpp ne xasida mënu ko, waaye loo jàpp ne Sëñ Tuubaa mën na ko, mën na la waat ne xasida mën na ko. Lu tax? Mooy xasida amut, day melaw Sëñ Tuubaa nag, ay waxam la, te wax ju ne daa bokk ci jëmmi kiy wax, waaye bokk nekkul jëfi kiy wax, waaye wax daa bokk ci jëmmi kiy wax. Moo tax alquran kàllaamullaahi la na wax yàlla, yàlla wax daa bokk ca moom. Kàllaamun mutakallimun, jàng ngeen ko ci xisina waajabaat yi. Waxi Sëñ Tuubaa nag daa bokk ci jëmmi Sëñ Tuubaa. Moo tax mu daa wax naan damaa mel ne koy dagg sama yàpp yaram mi di leen tegal. Moo tax luñ fonk xasida yi doyut. Nee na Jibril noonu la ciy participer. Axtaaniyal asraara fii lusuumi aminu wahyillaahi zil haysuumi, bind na ko fa baree bari. Kon quatrième point bi mooy boobu, mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Waxuma la xam-xam bi mu amee, waxuma la ndigalul yàlla lim amee moom Sëriñ Tuubaa, yaa ngi dégg, waxuma la mucc gi xalima mucc ci yàq ak jaawale ak juum ak njuumte, waaye nee na sax yàllaa may déey may bind, nga xam ne waxi yàlla la ju muy indi. Ma ñëw ci cinquième bi, 10 nag laa waxoon, waaye ci cinquième bi laa yem ndax waxtu wi dab nanu. Ba Sëñ Tuubaa dogalaat ñu amaat beneen jotaay, ñu dikkaat ngeen seet sunu wala ñu seet si leen ci ndimbalu sin bi, mu indi laa leen yeneen juróom yi des, ndax fukki mbir laa ni woon naa ko indi yoo xam ne mbindum sin bi rek ko am, te loolu mbindum sin bi amu ko, waaye naa yem ci juróomi ne waxtu yi dab nanu. Waaye ma ñëw ci juróomeel bi. Juróomeel bi mooy mbindum Sëñ Tuubaa rek nag moo am mbind moo xam ne fa alxuraan di tuxoo lay tuxoo, mooy lawhul mahfuus. Nga xam ne maanaam bal huwa qur'aanun majiid fii lawhin mahfuus. Alxuraan mi nga xam ne lawhul mahfuus la ko yàlla teg, Jibril di ko fa jële di ko andil yonente bi diir 23 ans mu mat ci kaw suuf. Tuub naa ko ndax ummul kutub la jóge, su borom andi ko lawhul mahfuus ci guddig laytu xadar, waaye jële na ko lawhul mahfuus andi ko baytul xissa, mooy asamaan si jiitu si asamaan si njëkk la ñëw ci laytu xadar, nekk fi ci néeg bu ñuy wax baytul xissa. Foofu la ko Jibril doon jële aaya par aaya, saar par saar, circonstance par circonstance, ba 23 ans yi mat. Wala yaatoonaka bi masalin illa joxnaaka bil haqqi wa ahsana tafsira.
Waaye alquran rek mooy bàyyi ko lawhul mahfuz, ndax fa la dogalee xew. Sëñ Tuubaa nee na fa alquran di bàyyi ko muy lawhul mahfuz, sama mbind mi di xasida yi fa lay bàyyi ko. Mbind muy toxoo lawhul mahfuz, mbindum sëñ bi dong moo ko am. Te loolu waxee na ko nu ne anqulu min lawhi ilahi wal qalam xatti bila waswasatin wala sulam. Sama mbind dama koy tuxale man ci àlliwa Yàlla ja muy lawhul mahfuz ak ci xalimaam ngay bind ci àlliwaam ja. Daan ne amul benn jax-jaxal te it du caagane benn tooñaange. Lii ma wax benn tooñ nekku ci, ak wér la ak dëgg la gu wér fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Makka na nii fii lawhihi wal xalami wa minhuma yaaqusu hilman qalami. Sëriñ Tuubaa neen Yàlla damaa darajaal ci àlliwaam ja, darajaal ma ci xalimaam ga, ba tax sama xalima ca àlliwaam ja xalimaam ga fa lay jële xam-xam. Wa minhuma yaaqusu hilman xalami, sama xalima ca àlliwa Yàlla ja ak ca xalima ak sunu borom ga, nun wal xalami wa ma yasturuun, foofa lay jële di copier. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa ak tuxal la gu muy jële lawhul mahfuus, mbind muy bàyyi ko lawhul mahfuus ci mbindum sëriñ bi rek la am. Illa yaqaadallahu hilmal lawhi wa xalami, hilmal lawhi wa qaadani bi xalami wa lawhi. Yàlla moo ma may xam-xamub alliwaam ja, waaye Yàlla moo ma may xam-xamub xalimaam ga. Suñ borom moom moo jël xam-xam ba ca alliwaam ja ak xam-xam ba ca xalimaam ga dugal ko ci sama xalima gi, ma leen koy suttil ci sama xaside yi. Nga xam ni loolu Sëñ Tuubaa moom loolu moo ko wax. Te waxin wune la koy wax, waxin wune la koy wax. Dégg nga, am na foo xam ne day wax ni kitaabati min lawhihi wal qalami taxti bila waswasatin aw sulami. Sama mbind mi lawhul mahfuus lay bàyyi ko ci lu dul benn jax-jaxal, ci lu dul benn tooñaange. Lawhu ilahin qaadali minhu kasir min al xulumi qad xawat durran nasir. Alliwa Yàlla ja di lawhul mahfuus ak xalimaam nga, xam-xam ya fa ne, xam-xam yooyee fa la sama xalima di jële ay xam-xam, ma leen koy suttil ci xasida yi di leen ko andil. Waaye li ci gën a tee yéeme mooy an fu mu wax ni anqulu min lawhi ilahi wal qalam. Déedéet, bi ma bëgg wax sax mooy bi ne uktubu naaqilan min al lawhil xafiis maxnaaya ridwaanul xaliyi wal lafiis. Waaye loolu gën a tee yéeme. Bu ma dee bind damay toxale ci alluwe Yàlla jam wattul boppam, uktubu naaqilan min al lawhil xafiis. Waaye samay maxnaa man Sëñ Tuubaa ngërëmul Yàlla la taxawee ak samay baat. Maxnaa mooy signification, baat mooy mot. Yaa ngi dégg? Maxnaaya ridwaanul xaliyi wal lafiis. Xoolal boo jàngoon ma waxee bu ne bismil ilahi, baatu bismi gi rek Sëñ Tuubaa nee na daa ëmb ngërëmul Yàlla moom bismi gi, ba nag bismi gi li muy firi ëmbaat ngërëmul Yàlla. Nga xam ne yow mi wax bismi daje nga ceeg ñaari ngërëmul Yàlla, Yàlla bég na ci yow ñaari yoon. Nga teg ci ilahi, Yàlla bégaat ñaari yoon, muy 2 plus 2 4. Nga am nga 4, ñeenti mbégum Yàlla. Te benn mbégum Yàlla rek day na àdduna ak alaxira. Nga ne yan moo loo xaay. Waaye yow boo paree ci xasida gi moom fooy toll ci Yàlla, fooy toll ci ngërëmul Yàlla ki mbégam, fooy toll ci nangug Yàlla, kenn xamul nu toll. Kon loolu la muy firi rek mooy mbindum Sëñ Tuubaa kenn xamut lu dul mbindum Sëñ Tuubaa mu toll ni mbindum Sëñ Tuubaa rek toll ni mu toll. Moo tax xasidati faaxat xasaa'idal kiraam, benn mbindum sëñ bi féete na kaw mbindum ñu tedd ñëpp. Te loolu xasidaam goo jël gu nekk rek da koy firi ak gum mën a doon nag, ak lu mu gàtt gàtt ak lu mu nuru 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 ci yow lu tuuti, xamal ne googu xasida boo dajale woon xasida gaa yu baax yëpp sut na ko, féete na ko kaw. Loolu nag wanewu lu dul màggug Sëñ Tuubaa, darajey Sëñ Tuubaa, kenn ki Sëñ Tuubaa doon. Sëñ Tuubaa amul morom, moromante wu sax nag, deesul sax tudd morom di ko tudd. Loolu nag Yàlla moo ko def, Yàlla la soob mu defe ko noonu. Loolu nangu ko, nangu dogalub Yàlla la, te it nangu mayuk Yàlla la, te mooy dëggi dëggi tawhiid. Moo tax fi may soññee di ko tëjee mooy nanu gën a fonk xasida yi, nan ko gën a warmaal. Ndax Sëñ Tuubaa ka wax na ko, xalimtumul xaqa falaasimuhu wa in taraw xat yi fa akrimuhu. Xamal naa leen dëgg, taqoo leen ak moom, waaye fu ngeen gisee sama mbind ni ngeen ko teral. Xasida yi nan koy teral, di ko fonk, di ko sellal, di ko parfum, di ko teg fu kawe. A ngi dégg? Te joxaat ko yitte, di ko jàng, di ko durus, di ko mokkal, di taqoo ak moom, te xam ni am murit li xasida man ci moom, lu dul xasida mënu ko ci moom. Man Saliou mi maa la ko wax, murit lu baax lu ne da ko war a fonk, murit lu baax lu ne moom la baaxal, ndax lu baax lu ne Sëñ Tuubaa ko moom. Moo tax Sëñ Tuubaa lépp la ko Yàlla may. Kon loo fonk ci lu baax, alale Sëñ Tuubaa nga fonk. Waaye murit li xasida man ci moom, lu dul xasida mënu ko ci moom, te loolu sëñ bi moo ko wax. Wa bi yahtadil murit, nee na ci lay jubalee murit yi, ci la leen di gindee ci boppam. Sëñ Tuubaa moo ne li ma leen di defal ci sama mbirum bopp, du ma leen ko defal ci kurus, ndax su ma ko defee ci kurus, nee na am nañu leen dàq wirdu, gën leen a ñeme coono ba dañ koy jël bàyyi leen. Te loolu xista bu wér la. Daane du ma leen ko defal it nag ci alxuraan nii, ndax su ma leen ko defalee am nañu leen ko gën a neexle, dàq leen maxaariju xuruf, ëpp leen ci yitte, dañ koy jël bàyyi leen. Waaye ki sama xasida yi laa leen koy defal, ku ko jàng am ko. Moo tax xasida yëf yi murit la, ñëpp njariñul ñëpp ci ne, waaye murit da ko war a fonk. Murit day fonk alxuraan, waaye murit bu bëgg a murite na fexee xool jukkib alxuraanam ni mu toll, Mu fexe ba jukki xasidaam raw ko. Loolu nag man la concerné, maa koy wax, yaa ngi dégg, waaye di ko laabiri murid yëpp. Fi mu ne ki mu wóor ni ñetti isib alxuraan la am, na fexe ba natt li muy jàng alxuraan ci bis bi, na fexe ba jukki xasidaam romb ko. Ki am juróomi isib alxuraan noonu, ki am 20 isib alxuraan noonu, ki wàcc kaamil bi sax ci bis, na fexe ba kaamil bi ni mu toll na ko natt, fexe ba bis bi ndeem am murid la bu bëgg ak murid jukkib alxuraanam, na amit jukkib xasida bu ëpp kurusam. Murid du ëppal kurus ci xasida, murid du ëppal laneen lu dul kurus ci xasida. Lépp a baax na, lépp a mat a fonk, ndax sëñ bi daa fonk lu jàng alxuraan. Kullu muridin bii yaloo su fal yu dim la wax. Yéen ñi aju ci man ñëpp na ngeen sax ci di jàng alxuraan. Am na fu mu ne sax sax leen ci fi layli wan nahaari, waxee na ko du ne wa huwa lasi man ihtada bi hadihi naala huda wa yaxtawil fawsa xadaa saa xismatin min niqami. Kon waye fulloowun ko kenn, waaye dama leen bëgg wax ne murid bu bëgg a murite na fexe ba xasida nay ëpp ci moom lu dul xasida, ndax li xasida man ci moom xasida dong ko man. Loolu may wax nag murid yi la concerné, man murid bi maa koy wax sama mbokki murid yi. Loolu nag nun murid yi la, yaa ngi dégg. Loolu nag kon nañ gën a fonk xasida yi te gën koo warma te gën koo téye. Bu ko defee nag kon ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko wàcce. Xasida yi nag kenn mënu ko tudd te siyaare woo sëñ am sa tum sëñ Suhaybu, ndax yàlla na fi yàgg te wér. Cër bii mu ci am Sëriñ Tuubaa moo ko jox, nii mu ko ci def loolu ñëpp gis nañ ko. Taxawaay bi rafet na, yàlla na yàgg te nu yàgg ko ànd ak moom. Waaye kenn du ko tudd it te doo tudd Sëriñ Alaaji Mbàkke, moom Sëriñ Moustapha Absa, sëtub Sëriñ Saliou bi nga xam ne liggéeyam ci xasida yi ñëpp ko gis, moom it ab taxawaayam yàlla na yàgg. May siyaare jànkër xasida yëpp ak kuréelkatu xasida yëpp ak ëhlu xasida yëpp, maa ngi leen di siyaare. Sama xarit ba Sin Mun Njaay Nuuru Daare nii ca New York, moom it maa ngi koy siyaare, ndax ku tudd xasida sa xel dem ci moom. Waaw, ñun waa kër Sëriñ Béthio itam maa ngi leen di siyaare mboolem jànkër xasida yi ñi jiite kuréel gi, jëwriñ universel Sëriñ Saliou Mané, waaye jëwriñ Ajuma Juuf ak mboolem ña ko ànd ak ñoom ñëpp ak ña ca biir góor ak jigéen, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare sama sang bu tedd ba soxna Ayda Saliou, taxawaayam ci xasida yi ñëpp gis nañ ko, ak it fu ko Sëriñ Béthio tegoon rek yóbbu na ko fu ko kawee, ndax Sëriñ Béthio daa jot ndigalu Sëriñ Saliou ci fonk xasida yi ak wax nu nun taalibe yi nu fonk xasida yi. Waaye liggéey boobu yi bu ko bàyyi woon benn, soxna Ayda Saliou yóbbu na ko fukk, muy góor muy jigéen, tout tànk yi ñëpp. Loola it noo ngi ciy bég te di ko ci ndokkeel te di ko ci sant te di ko ci ñaan li mu yàgg fi te wér. Kon lu jub ci waxtaan bi na ngeen xam ne baaxuk Sëriñ Tuubaa la, noo ngi ko koy sant bu baax te ñaan daje ci ngërëmam ak mbégam. Waaye lépp lu ci dëng nag ci nun ñi la jógee, sunu gàttu xam ak sunu néew fasaxa, noo ngi leen koy jéggalu te di ko tuubal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi wàcce sunu kàddu di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jukkib alxuraanam na amit jukkib xasida bu ëpp kurusam. Murit du ëppal kurus ci xasida, murit du ëppal laneen lu dul kurus ci xasida. Lépp a baax na, lépp a mat a fonk, ndax sëñ bi daa fonk lu jàng alxuraan. Kullu muridin bii yaloo su fal yu dim la wax. Yéen ñi aju ci man ñëpp na ngeen sax ci di jàng alxuraan. Am na fu mu ne sax sax leen ci fi layli wan nahaari, waxee na ko du ne wa huwa lasi man ihtada bi hadihi naala huda wa yaxtawil fawsa xadaa saa xismatin min niqami. Kon waye fulloowun ko kenn, waaye dama leen bëgg wax ne murid bu bëgg a murite na fexe ba xasida nay ëpp ci moom lu dul xasida, ndax li xasida man ci moom xasida dong ko man. Loolu may wax nag murid yi la concerné, man murid bi maa koy wax sama mbokki murid yi. Loolu nag nun murid yi la, yaa ngi dégg. Loolu nag kon nañ gën a fonk xasida yi te gën koo warma te gën koo téye. Bu ko defee nag kon ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko wàcce. Xasida yi nag kenn mënu ko tudd te siyaare woo sëñ am sa tum sëñ Suhaybu, ndax yàlla na fi yàgg te wér. Cër bii mu ci am Sëriñ Tuubaa moo ko jox, nii mu ko ci def loolu ñëpp gis nañ ko. Taxawaay bi rafet na, yàlla na yàgg te nu yàgg ko ànd ak moom. Waaye kenn du ko tudd it te doo tudd Sëriñ Alaaji Mbàkke, moom Sëriñ Moustapha Absa, sëtub Sëriñ Saliou bi nga xam ne liggéeyam ci xasida yi ñëpp ko gis, moom it ab taxawaayam yàlla na yàgg. May siyaare jànkër xasida yëpp ak kuréelkatu xasida yëpp ak ëhlu xasida yëpp, maa ngi leen di siyaare. Sama xarit ba Sin Mun Njaay Nuuru Daare nii ca New York, moom it maa ngi koy siyaare, ndax ku tudd xasida sa xel dem ci moom. Waaw, ñun waa kër Sëriñ Béthio itam maa ngi leen di siyaare mboolem jànkër xasida yi ñi jiite kuréel gi, jëwriñ universel Sëriñ Saliou Mané, waaye jëwriñ Ajuma Juuf ak mboolem ña ko ànd ak ñoom ñëpp ak ña ca biir góor ak jigéen, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di siyaare sama sang bu tedd ba soxna Ayda Saliou, taxawaayam ci xasida yi ñëpp gis nañ ko, ak it fu ko Sëriñ Béthio tegoon rek yóbbu na ko fu ko kawee, ndax Sëriñ Béthio daa jot ndigalu Sëriñ Saliou ci fonk xasida yi ak wax nu nun taalibe yi nu fonk xasida yi. Waaye liggéey boobu yi bu ko bàyyi woon benn, soxna Ayda Saliou yóbbu na ko fukk, muy góor muy jigéen, tout tànk yi ñëpp. Loola it noo ngi ciy bég te di ko ci ndokkeel te di ko ci sant te di ko ci ñaan li mu yàgg fi te wér. Kon lu jub ci waxtaan bi na ngeen xam ne baaxuk Sëriñ Tuubaa la, noo ngi ko koy sant bu baax te ñaan daje ci ngërëmam ak mbégam. Waaye lépp lu ci dëng nag ci nun ñi la jógee, sunu gàttu xam ak sunu néew fasaxa, noo ngi leen koy jéggalu te di ko tuubal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi wàcce sunu kàddu di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.